Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Binta, directrice su Jom Job LLC, di ñëw ak yéen rek encore une fois. Comme ni ma ko waxee, def naa benn absence su 20 jours ndax décès bi nga xamante ni moom la ñu amoon. Waaye à nos retour nag, gis nañ ni wax dëgg Yàlla am na application yoo xamante ni approuvé nañ ko, macha Allah. Di remercier encore te di féliciter encore une fois l'équipe de Jom Job LLC, à savoir le manager Seynabou Koudi Bathily ak ki nga xamante ni moom mooy le office manager Soxna Aw. Ñaar ñooñu nga xamante ni bi ma nekkee amoon absence, ñoom ñoo really téye bureau bi di jàppale nit ñi. Donc gis naa ni bari na si ñoo xamante ni ki nii ba léegi man bi ma fi nekkee daf ma doon dal, mooy que ne papier bii nii bëgguma wane ci kanam, mais papier bii nii, parce que information jàmbur la, muy papier bi dafa xaw a verte nii sax bu ngeen ko gisee, moom mooy notice of action bi nga xamante ni ñu bari dañ koy jot, ñu bari dañ koy sàggane. Mais am na si yéen ñoo xamante ni jaar na ak ñoom ci fenn foo xamante ni xam nañ njariñ bi bu baax a baax a baax. Donc moo tax ma di leen ko baaxee, même bu fekkee ñun yoruñu seen dossier, képp ku mën a yor seen dossier na leen jox seen notice of action bii nii. Lu am solo la, kayit la boo xamante ni lu baree bare bare da koo mën ci ñi nga xamante ne am nañ seen green card, ñi nga xamante ne jot nañ seen work permit. Day àndaale ak kayit bii nii, ak yenn décision yi ñu leen di jox day àndaale ak kayit bii nii, ngeen war ko am. Ma jox leen rek quelques exemples ci importance bi kayit bi am. Dañuy wax ne kayit bi, donte nag mënul signifié wul ne am nga kayit, mais moom mooy action bi jëkk bi nga xamante ne moom lañ lay jox buñ la mayee kayit, muy approval notice, notice bi nga xamante ne mooy notice bi wane ni ñun kat approuvé nañ sa dossier. Léegi nag dossier, document boobu da nga ko war a téye, da nga ko war a téye ci sa record. Man am na ñoo xamante ni plus de 10 ans denc naa ko seen bos parce que mënuma leen gis, mais ba tey sànniwuma ko, dama ko téye parce que xam naa njariñ bi mu leen mën a amal fileeg ay at ci kanam wala fileeg ay weer ci kanam. Donc c'est important ngeen téye ko. Leneen li si topp mooy lettre bi. Immigration day tàmbale ci di la wax ne la na nga ko téye, ndax file sa application rek taxul ñoom ñu may la, nga dugal pétition rek taxul yow nga am fi kayit, waaye tamit même nga jot lettre bu verte bi taxul ñu ni dëgg-dëgg am nga kayit, ndax ginnaaw bi ñu ko approuvé ba keroog ñuy imprimer sa carte, ci diggante bi am na sew-sew yoo xam ne bu amee mën na tax ñoom ñu arrêté liggéey bi nga xamante ni moom lañ doon def ba doo jot carte bi. Am na ci yéen ñoo xamante ni loolu dal na leen, mooy que ne dañoo jot seen lettre d'approval, ñu toog tuuti di xaar carte, mosuñoo jot carte parce que ci diggante bi am na lu ci feeñ loo xam ne ñoom xamuñu ko woon. Loolu nag moo tax nit ku am xam-xam bu yoree sa dossier dina am lu bari loo xam ne da koy mën a lijjanti balaa nga yegg foofu. Jamono ji nag bari na ci clients yi ñuy jot, mooy ñi nga xamante ni soit dañuy dugal seen work permit fenn am fa problème, wala sax ñu seen këyit am lëj-lëj, ñu dellu si waat ci ñun, ñu may leen deuxième chance, Yàlla def ci diggante bi ñu jot seen këyit. Parce que soit ki leen ko dugalal dafay dem ba benn instant moom mu càng, wala ki leen ko dugalal dem ba xam-xamam jeex ci. Mais foofu li may wax mooy képp koo xam yaa ngi liggéey liggéey bi, boo demee ba sa xam-xam jeex, ngir ngal la war a suuli lillaahi wala suuri, bul wax nit ki mukk ne ko fii la mbir mi mën a yem. Ne ko man fii laa ci mën a yem, te ubbil ko bunt mu mën a seeti keneen ko qualifié, ndax yow mën nga koo bañ mën, sa moroom mën ko. Mais li ci am solo mooy ki nga xamante ne moo war a am kayit, bu la déggalee kese ba jàpp ne moom kayitam foofu la war a yem, boo moytuwul après 5 ans day ñëw gis ne amoon na opportunité bu mu raté woon. Moo tax même man mii, bu ma demee ba mënuma lenn ci nit, dama koy booleeg avocat wala ma ne ko demal seeti keneen, ndax doo xam, man mën na am lu ma tële, am koo xamante ni moom moo ma ci mën a dimbale. Moo tax bu leen tëjal nit ñi bunt yooyu. Instant bi ñu ci bari seen am na ñoo xam ñi nga xam ne seen kayit dafa càng, nañu dem seeti beneen option, xëy na am na keneen ku ko mën a càngarti, ñu jaar ci yoon boobu. Donc ñu dellu siwaat ci papier bi encore une fois. Papier bi baax na si bépp communication booy am ak immigration wala consulat yi wala feneen fu mu mënti doon. Mën nga leen jox lettre bi nga xamante ni moom mooy approval notice bi nii, mën nga leen ko jox. Lii nag li ma leen di wax moom la ñu bind ci ginnaaw lettre bi. Leneen li mooy bu fekkee da nga am beneen application boo xam da nga koy def par rapport ak application bi nga jot a dugal ba ñu jox la approval notice bi, baax na nga jël këyit bi nga xamante ni moom lañ la jox, nga jox leen ko, parce que moom la ñuy considérer comme décision bu mujj bi ñu jël ci sa dossier. Leneen li si topp mooy bu fekkee ne da nga am ay réponse wala ay requêtes yoo xam ne da nga koy def ak immigration, ba tey mën nga jël copie application bi. Copie bi nag, pas l'original. Original, à tout moment yow yaa koy yor. Même ñun ñii suñu bureau, jamais au plus grand jamais ñu laaj la original. Toujours dañ naan la say original na nga ko téyal sa bopp. Donc loolu dina la ci dimbale. Boo leen di yónnee lettre application bi, copie lettre bi dina la dimbale pour mu gën a gaaw. Boo bëggee jël rendez-vous ak ñoom, copie lettre bi dina tax mu gën a gaaw. Waaye tamit bu fekkee ne da nga am yeneen pétition yoo xamante ni def nga ko pour beneen nit, Application bi dina leen dimbale pour ñu gën a mën a situer seeni situation, parce que maanaam wàllu immigration, opération bi dafa yaatu, dafa yaatu, yaatu, yaatu. Ñi nga xamante ni xam nañ opération immigration ni muy demee, nga jot a dugg fa ñuy defaree carte yi wala nga dugg fa ñuy càmbaree kayit yi, di nga xam ni faaw rek nga am noo doxalee ak ñoom pour mu mën a yomb ci yow. Loolu boo ko xamul, boo xamul système ñoom bi ñuy liggéeyee, doo mën a xam nan nga leen di jébbalee say dossier ba ñoom ñu mën cee def lu gaaw. Yenn saa yi dossier bu lëbbëjoo wala dossier bu leerul mën naa yéexal sa procédure. Donc c'est très important ngeen xam lan ngeen war a inclure ci seeni dossier, li ci war a nekk ak li ci warta nekk ak nan lañ ko ci war a defee pour rek mën a gaawal seen procédure, rawatina ci jamono ji nga xamante ni xam nañ ni changement yi dafay gaaw. Mbir mën naa baax léegi, bu subaa ñu changé ko, soppi ko, def ko leneen. Li lay dimbale mooy document boo xamante ni bu leer la, bu xaw a am fu muy tegu, te fi ñu koy teg doon foo xamante ni ki nii lu organisé la. Donc make leen sure ngeen téye document bi. Bi ma ñëwee, yi ma ci fekk yépp mu ngi, ñu ngi ko denc. Ku ci jotagul sa bos, dinañ la woo. Bu ñu la woowee rek nga ñëw récupérer ko. Boo ko récupérer wul nag ba fileeg 3 mois, dañ ci dégager suñuy responsabilité, donte nag duñu ko sànni, waaye nekkatul su suñu responsabilité. Da ngay xam ni yow yaa ko ñëwul jël si. Donc ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp encore une fois. Ba beneen yoon ci beneen update. Merci beaucoup.